Iran mu ngi bombardé base militaire Amérique bu gën a mag bu nekk ci dëkk bii di Qatar, base bi nga xamante ni mu ngi tudd Qaidatul Adid ci biir Qatar. Bii mooy première vidéo yi. Mbokk yi, tàkk-tàkk yu mag mi ngi am ci capitalu Qatar di Doha. Système de défense yu américain ñu ngi jéem a daaneel missile iranien yi ci kaw base militaire américain bu nekk ci Qaidatul Adid. Mbokk yi, xarasu sawra bi Iran annoncé na ne bombardé na base militaire Amérique bu nekk Qatar, daal di fay dóor ay missile, def fa bombardement yu mag a mag, daal di tuddee bile opération Basharatul Fath. Noonu la tuddee bile opération. Moom nag nee na def na lii di xamal àdduna bi ne am benn agression bi ñu teg ci kaw Iran du romb mukk saa mu am riposte bu am doole. Télévision bi Iran xamle na ne trois missiles yi fa Iran bombardé dal na ci kaw base militaire américain yi, ba avion yi ak bateau yi ña ngay daw di jóge koo fa ca golfe ba. Mbokk yi, sonnerie yi ñu ngay yuuxu ci base militaire Amérique bu nekk Bahreïn ak yenn base militaire yu nekk ci mantiqa bi ci géej bi. Sonnerie yi ñu ngay yuuxu, bateau américain yi ña ngay daw di jóge ko ci géeju Moyen-Orient. Conseil sécurité suprême bu Iran xamle na ne opération yi mu def ci kaw base militaire Amérique bu nekk Qatar, nee na amul daray tëkku yi muy tëkku dëkk dëkk ndoor yi, da koo def ngir tontu riposte ci kaw Amérique mi nga xamante ni moom moo ko attaqué woon. Mbokk yi, conseil suprême sécurité bi Iran xamle na ne missile yi nga xamante ni moom la utiliser ci bi la attaque ci kaw base militaire Amérique bu nekk Qatar moo tolloog même bombe yi nga xamante ni moom la Amérique utilisé daal di attaque si installation nucléaire Iran bi nga xamante ni moom la Trump defoon bu yàggu. Conseil sécurité suprême bi Iran xamle na ne base militaire Amérique bi mu bombardé ci Qatar sore na lool ak ay installation civile ak dëkkuwaayu civil yi ci Qatar. Waaw mbokk yi, vidéo yooyu ngeen gis ma dugalal leen yépp, Qatar la amee, ci Dawha, capitale Qatar. Missile iranien ba muy dem di bombardé système de défense bu américain ci Qatar dafa échec. Gis ngeen waa Qatar wala boog yahud ya nekk foofu ña ngay daw foofu noonu. Gis ngeen leen ba ñuy daw ci vidéo yi moo nekk noonu. Bahreïn annoncé na ne tëj na espace aérien am. Mbokk yi, bu leen fàtte ne Bahreïn tamit Amérique am na fa base militaire bu mag a mag. Imaratul Muttahida al Arabiya tëj na espace aérien am. Mbokk yi, jamono jii nag ñuy wax ak yéen, soldat américain yu nekk Irak ak Koweït ak Bahreïn ña ngay daw dugg ci seen xunt ya, seeni malaaji yi. Autorité yu Bahreïn yi ñu ngi oo seeni askan ñu daw dem jege ji bërëb yi gën a am sécurité. Mbokk yi nag, ku ne xam na ne beneen base militaire Amérique bu nekk ci Moyen-Orient, deuxième bu gën a mag, muy nekk ci fi nga xamante nii moom mooy Bahreïn. Waa mbokk yi, gis ngeen vidéo bii ma dugalal leen, gis ngeen missile iranien ba muy dal ci kaw base militaire américain bu nekk foofa ca Qatar. Première déclaration bu xarasu sawra bu Iran nee na: bismillahi rahmaani rahim. Yéen askanu Iran ñu tedd ñu kawe ñi, gannaaw agression bi nga xamante ni régime Amérique criminel bi def na ko ci kaw installation nucléaire yu Iran yi nga xamante ni jàmm rek moo ko tax a jóg, ak jalgati bi nga xamante ni Amérique jalgati na ko loi internationale, ci ndigalu conseil sécurité suprême bu Iran ak ci njiitu base militaire bu Iran bu wéy ci turu Maqar Xaatimil Anbiya alayhi salaam, nee na xarasu sawra maanaam visé na base militaire Amérique bu nekk ci Qatar, bomba dafa missile bu am doole. Opération bii nii xarasu sawra mu ngi ko tuddee Basharatul Fathi. Nga xam ne base militaire boobu noonu mu bombardé moo nekk base bi nga xamante ni mooy armée de l'air bu Amérique ak affaire stratégie ak wàllum yëddu ci fi nga xamante ni moom mooy mantiqat gharb Asia, maanaam Moyen-Orient. Moom xarasu sawra nee na Iran ak armée bi ak xarasu sawra ci sukkandikoo ci Yàlla danay continuer di duma di mbugal képp koo xamante ni laal nga askanu Iran wala laal nga intérêt Iran wala laal nga Iran. Déclaration bii mbokk yi, xarasu sawra moo ko def léegi. Télévision bu Iran xam na ne six missiles balistiques dal na ci kaw base militaire Amérique bu tudd Adid nekk foofu ca Qatar, dal na fa bu baax. Mbokk yi, Bahreïn yi ba tey tëj nañ seen espace aérien comme nu ko Imarat defee, comme nu ko Iraq defee. Mbokk yi, médias yi Amérique nag ñu ne Trump mu ngi seetaan mbir bi, mu ngi xool di ragal ne mun naa am Iran congu ay base militaire am ci Bahreïn ak ci Irak. Ba tey mbokk yi, Commandant bi nga xamante ni moom moo jiite commandement central Amérique bu nekkoon ci base militaire boobu ci Qatar, kooku ma nga woon ci biir base militaire ba jamono yi koy Iran di bombardé. Mbokk yi, vidéo bi ngeen gis, missilu système défense bu Amérique foofu ca Qatar dafa échec, intercepté missile iranien yi, far mu daanu si kaw nit ñi. Mu ngi noonu ci vidéo bi. Mbokk yi, Koweït tëj na espace aérien am. Waaw mbokk yi, yi mooy première image yu xarasu sawra bu Iran daal di publier jamono yi missile di départ fa Iran, foofu Iran jëm Qatar. Mbokk yi, iranien ñoo génn foofu ci mbedd yi di jubilé ak drapeau Iran, di jubilé, di wëy, di kontaan ci duma yi nga xamante ni Iran duma na ko Amérique. Waaw mbokk yi, instant bii nag dëkk arabe yi bëri ñu ngi bàyyi xel, ñu ngi teeylu, ñu ngi séntu. Même base militaire Amérique bu nekk ci penku Syrie sax, ñoom tam ñu ngi jël seen préparation. Imarat, Koweït, Bahreïn tëj nañ seen espace aérien. Mbokk yi, xam nga arabe yi xamuñ guerre, arabe yi noos lañ xam, xayaat loolu lañ xam. Kon nag ñoom tëj bu ñu tëj seen aéroport yi daf leen di coûter cher lool, ndax avion du wàcc, avion du yéeg, te seen économique te leen di coûter cher bu baax a baax. Moo tax ñoom buñ sañoon guerre bi daf fi arrêté, du leen arrangé, ndax Iran dafa pare bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ñoom nag buñ yaakaaree ne Amérique mën na leen a aar, nax nañ seen bopp. Amérique mënu leen aar mukk, mais da leen di utiliser, di leen profité ngir intérêt boppam. Waaw mbokk yi, ba tey ci xibaar yi, compagnie aérien bu Turquie dakkal na mbooleem xeetu voyage am yu jëm Bahreïn ak Dammam ca Saudiya ak Doha, Qatar, Dubai, Koweït, Abu Dhabi ak Masqat ca Oman. Armée bi Israël wala bokk rajo armée bu Israël nee na attaque bi Iran def ci base militaire Amérique bi dafa weesu seen njortu. Attaque bi dafa rëy ba nañ ko foogee sax dafa weesu.